Wéy leen di continuer di abonné, di ko aimé Khalil TV, Khalilulaay xaritu Yàlla gi ñu ànd ak yéen di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu naa leen ki kenn ku si nekk si yéen, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay lu bari loolu, di leen jaajëfal baax a baax a baax. Dañuy bàyyi xel ki nga xamante ni moom mooy Toussaint Manga. Gis nañ ne allié Pastef la depuis 2022. Xamoon nañ ko nag ci PDS, waaye jamono bi toll ni moom moo géré li nga xam ne moom mooy LONASE, di këru kartekaay gu mag gi nga xam ni moom la Sénégal moome, te mu bëri ay ndaanaan yoo xam ne jaar nañ fa, waaye seen jaar-jaariñ dafa des ay jeexital ci askan bi, ndax luubal ci wàllum koppar gi nga xam ni teg nañ ko seen ndodd. Waaye tamit ku nekk gis nañ ñoom jamono boobu niñ doon doxee, mu nekk doxin boo xam ne bu doyoon waar la, ba Sénégal yëpp dañ ci doon bàyyi xel di laaj ci lii lan moo ko waral, lan la, ndax benn façon am alal bi nga xam ne amoon nañu ko alal ci loo xam ni sax ñu ci bëri ci ñoom boo koy xool avant ñu fay nekk, mun nañu wax ne sax seen am toolewul woon foofu noonu, waaye bi ñu nekkee ci kër googu noonu nekk nañu ay milliardaires. Waaye ñu gis ne Toussaint Manga jamono bi coow topp na ko ci affaire li nga xam ne moom mooy LONASE. Waaye affaire LONASE googu, Serigne Saliou Gueye bu yor yor daf ci defoon benn sortie ci jamono yële ci ginnaaw, wax na am na scandale bu mag bu am LONASE ci Toussaint Manga. Am na ñoo xam ne nag sax daloon nañu ko ci, parce que am na ci ay patriotes yoo xamante ni ñu si bëri ci ñoom dañoo mel ni man, du ñuy gaaw a gis erreur li nga xam ne moom mooy régime bi actuel. Te dëgg la, loo far ak Ousmane Sonko, loo far ak régime bi, loo bëgg-bëgg seen ndam, du ñëpp ñoo ànd bokk jub. Te loolu sax Ousmane Sonko si boppam sax waxoon na ko, waxoon na ne du nit ñekk Pastef ñëpp ñoom ñooy jub. Te loolu ku xam àdduna xam ne loolu lu mën a nekk la, ndax woote nga jub, mën ngaa garanti sa bopp, mën ngaa assurer sa bopp ne yow mën ngaa jub, mën ngaa maandu, mën ngaa doylu ci li nga xam mooy àllu askan bi, waaye mënoo koo garantil kaneen. Li nga mën a def rek mooy teg ko ay bët di ko saytu ba xam ndax mu ngi ci yoonu jub ak jubal wala nekkut ci. Kon mu mel ni ki Ousmane Sonko teeloon naa xam loolu, wax ñu ko. Serigne Saliou Gueye bi mu ci defee sortie, am na ñoo xam ne daloon nañ ko, attaque nañ ko. Gën nañ koo gis sax nag ci média bi, ndax gis nañ ne sax fi mu doon defee ay chronique, gis nañ ne après mujj nañ dégg ne ñoom waa télé boobu wax nañ ne Serigne Saliou Gueye dafa bàyyi. Ne déggoon ko sax ci làmmiñam, waaye dégg nañ ko ci waa télé boobu noonu ñu wax ko. Kon xëy na raison yi moom moo xam ndax li tax mu génn fa, mais ak lu si mën am lu nekk rek gën nañ koo gis ci li nga xam ne moom mooy écran yi. Serigne Saliou Gueye nekk na journaliste bu mag bu mën a def ay investigation yu am solo, te en général ñaari saa su nekk li muy jur baaraam lu naan fàng lay doon, nit ñi dañ koy teg bët, même bu nekkul ci saa si, bis dina dem ba ñu gis ne li Serigne Saliou Gueye doon wax dëgg la. Moo waral waa Xalaat TV dañ ci def benn gëstu bu am solo, ndax Toussaint Manga waa Walfadjri dañu ko dalal, doon leeral ci coow li nga xam ne moo doxoon ci diggante LONASE ak groupe GFM, ci li nga xam ne moom mooy convention yu am solo yooyu nga xam ni dafa am solo lool ci monde média bi, rawatina ci këru taskaay xabaar yi nga xam ni ci privé bi lañ. Ay convention dafa nekk ci loo xamante ni daf leen di dimbali ci seen wàllu doxalin, ci seen i koom-koom. Waaye mu mel ni ki kon coow loolu bi mu jugee, Toussaint Manga dafa dem Walfadjri, wala sax waa Walfadjri dañ ko fekk ci fi nga xamante ni moom mooy locaux yu LONASE yi, ci bureau fa lañ ko fekk, wala sax fu mu leen mën di dalal fenn fi. En tout cas daal Walfadjri dem nañ LONASE fekk fa, dafa moom benn émission, mu nekkoon émission yoon wi, yaakaar naa bu Pape Makhtar Diallo. Waaye Pape Makhtar Diallo bi mu ñëwee moom ba ci affaire convention yi dox ci diggante moom ak TFM, coow li dafa nekk, daf ci indi ay leeral, waaye leeral yooyu dafa tey xel. Man keroog bi ma dégloo émission bi, li mu indi maanaam aju ngooñ moom Toussaint Manga. Waaye dama bëgg ñu ànd ñu dem ñu déglu ci benn extrait boo xam ne waa Xalaat TV dañ ko ci def, muy benn gëstu bu am solo, di gëstu boo xam ni li ma ci gën a xaw a jaaxal te xaw ma cee naqari te bett ma, mooy Walfadjri gi nga xam ni Télé askan bi la te ñu naw ko, te saa su nekk ñu daan gis na day nekk ci boori askan bi. Am na lu xew lu waa Xalaat TV wax. Su dee ni loolu moo am, njombe la, catastrophe la, waaye nag nekk na lu doy waar loo xam ni jur na njàqare ci man mii jëmale ko ci Walfadjri. Waaye nañu ànd ñu dem déglu ci waa Xalaat TV.
Lenn moo tax ñu tuumaa leen, parce que Casamance lañu cosaanoo, parce que ci mbir yooyu la Macky Sall bëggoon jaar ngir féewale réew mi. Pastef xeex ba falu, groupe bi continué waat di manipuler. Li ëpp ci Sénégalais yi weddi leen, seen journal jaayatul, yeneen support yi waxi noppi, ndax amatuñ crédibilité ci bëtu Sénégalais yi. Donc ñuy wax wàllu audience wala ndax média bi moo gën a crédible, du critère bu jaadu, ndax nekkatul ab média bu Sénégalais yi di bàyyi xel. Nga dem jébbal leen ab contrat wu 100 millions, loolu li muy tekki mooy dem di dooleel say noon, jox leen ngànnaay ak ay moyens ngir ñu gën a mën a xeex say kilifa. Ndax média yu mel noonu tey seen yéene mooy Pastef jóge fi, ndax jub jubal jubanti bi arrangé wu leen. Muy benn. Ñaareel bi mooy ñu gis LONASE xaati même contrat yi nguuru Macky Sall daan signé ak ay média ngir tëj seen làmmiñ, maanaam ngir ñuy noppi ci bépp ñaaw teef yi am ci yenn ministères ak direction yi. Te du waa Groupe Futurs Médias kese la ko waa LONASE signéel, signé nañ ko ak yeneen média. Daañu ñëw ci seen tur ak lan moo tax ñu am yenn position yi ci la cas LONASE, malgré yenn scandale lañ fay tudd. Contrat yooyu mooy lan? Mooy damay mbubboo ni yow média bi danga may defal publicité. Par exemple, boo jëlee contrat bi ñu signé woon ak waa GFM, dañ ne promouvoir yenn service LONASE ko tax a jóg pour Sénégalais yi xam ko, waaye ñu ñambaas ci benn clause, benn poñ, te loolu la nguuru Macky Sall daan jëndee yenn média yi, muy bul bind lenn loo xam ne dafay gàkkal wala wax lu arrangé wul këru liggéeyukaay bii di LONASE wala ñi ko jiite. Lii la Toussaint Manga signé woon ak waa Groupe Futurs Médias pour ñooñu di ko defal lañ daan defal yenn ci ay ministre ak directeurs généraux yu waa Benno Bokk Yaakaar. Donc lii mooy scandale bu njëkk, maanaam dañoo nekk di delloo si waat même jëfin yi. Waaye nee naa leen sànq, du waa GFM kese la Toussaint Manga signé ak ñoom clause yu ni mel, am na ñeneen te ci la ñuy ñëw. Këru liggéeyukaay bi di LONASE ci njiital Toussaint Manga signé na diggante janvier 2025 jàpp août bi ñu génn ay contrat ak yenn ci ay médias. Encore une fois, dañ koy baamuwaat, yoon la ab direction wala ministère signé contrat ak ay médias ngir promouvoir soit liggéeyam, ay service am wala ay produits yi muy jaay. Dafa sax jaadu, ndax bokk na ci li tax Sénégalais xam suñu autorités yi li ñuy liggéey ak naka lañ ci mën a jëriñoowee bu dee lu baax la. Waaye fan la problème bi nekk ak yenn contrat yi? Mooy buñ ci dugalee loo xam ni dafay tënk média bi ba ëllëg lépp lu xew ci këru état boobu noonu, moo xam scandale ak lu mën a doon te ay doomi aadama def ko, média bi ñu ne ko bu ci wax, waaye du ci am, da koy sax jéem a layal ngir ragg autorité bi bu mu set wecc. Lii benn xeetu ger la boo xam ni dafay yàggoon am, moo waraloon jamonoy Macky Sall Sénégalais yi doon laaj xanaa réew mi amatul média wala xanaa réew mi amatul ay journaliste. Ci réseaux sociaux yi lañ daan découvrir yenn scandale yi. Li ko waral, c'est parce que contrat yi ñu signé woon nag ñu bari ci këru tasukaay xibaar yi dañ cee dugal clause bi ñu lim sànq te waa GFM signé woon ko Toussaint Manga. Waaye di leen xamal ni du rekk waa GFM ñoo xaatim loolee. Bi coow li jibee, Toussaint Manga dafa choisir benn média muy Walf TV ci émission boo xam ni ñu ngi ko enregistré biir LONASE. Walf TV tamit, ci contrat bi mu signé ak LONASE ci mois de janvier 2025 toll ci 100 millions, groupe médiatique bi dafa engagé wu comme ni waa GFM engagé woon ne duñu fësal benn xibaar boo xam ne dafay jëm ci gàkkal waa LONASE wala ñu ko jiite. Au contraire, ba tey ci biir contrat bi dañuy sauvegarder, maanaam sàmm ba noppi di valoriser, gën a jox dayo image LONASE. Maanaam Toussaint Manga ci démarche am, d'après ñun li ñu comprendre, mooy dafa teg benn stratégie boo xam ni bépp xeetu média, moo xam luy sa ligne éditoriale ak loo gëm, ñu am fuñ la tënk ba lépp lu mës a xew biir LONASE doo ci prononcé wu, wala même boo ciy àddu itam ñoom ngay wutal lay.
Mu mel ni Ñun ñoo ko dégg. Bu fekkente ne nii la dem, kon day mel ni kon Walfadjri royuñu tànk ki nga xam ne moom mooy Sidy Lamine Niass, ndax Sidy Lamine Niass, ku nekk xam na ni souffrir na ci nguuru Abdou Diouf, souffrir na ci nguuru Ablaye Wade, souffrir na ci nguuru Macky Sall. Te ci nguuru Macky Sall sax ci la Sidy Lamine Niass génne àdduna. Laata muy génn àdduna, dund na lu metti ak Macky Sall, te noonu la ko dundee woon ak ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Wade. Waaye loolu mu daan dund, li ko ko yóbbee woon moom Sidy Lamine Niass moo nekkoon maanaam bañ ko ko noot. Liberté la doon woote saa su nekk ci boppam, ndax li tax mu sos Walfadjri, injustice bu ñu mosoon teg ci kawam, loolu moo ko yóbbee mu tax mu sóobu ci wàllum presse. Ndax ku nekk ne si xam nekk xam na ne Sidy Lamine Niass doomu soxna la, di doomu daara, kon daara la jàng. Waaye ni nga xamante ni noonu la duggee ci presse bi ba réussir lim ci réussir, muy taxawal li mu taxaw, muy groupe de presse bu mag. Li tax loolu yëpp am, sababu injustice buñ ko teg la, ndax doole joo xam ne presse am na ko ci kaw, buñ la bëggee tuumaal, yàq sa der, tilimal la, te doo ci mën dara. Loolu indi tey Walfadjri dem ba agsi fi mu agsi fii nii, mu yàgg a bañ nooteel. Te tey jii li ñu wax nii ci Xalaat TV ne loolu la ñu signé ak waa LONASE ak ki nga xam ne mooy Toussaint Manga, loolu suñu ko defee kon day mel ni war nañu ki nga xam ne mooy Sidy Lamine Niass, war nañu tamit askanu Sénégal, waaye roy maanaam war nañu ñi nga xam ne ñoom ñooy fans Walfadjri yi. Benn ci man bokk naa si, ndax dafa bokk ci télé boo xam ne moom laay béggee. Tey mën naa ne moom laa dese ci télé boo xam ne moom laay seetaan, ndax yeneen télé yi nga xamante ni ba ma xamee seen i position, man boobu laa pare ci ñoom, ndax amul leen lu ma fay jëlee loo xam ne lu ma mën a jariñ la. Kon su fekkente ne tey ji am na coow lu ñu dégg si LONASE diggante ñoom ak TFM, ñu soxla ci ay leeral, ñu xëy un bon jour gis ko ci yoon wi moom ak Pape Makhtar Diallo, ñu def émission boo xamante ni li mu waraan leeral leerut. Waaye li tax leerut, kon day mel ni ki kon li Xalaat TV wax dëgg la, ndax bu ñu xoolee li nga xamante ni moom mooy affaire wu Toussaint Manga, daanaka coow li taxut cee bari lool ci li nga xamante ni moom mooy presse bi. Lan moo waral lool? Lan la? Te ma gëm ne presse dafa war a nekk ci ginnaaw askan. Nekk ci ginnaaw askan mooy askan bi nga xam ne seen alal moom la politiciens yi di jël di ko caxat-caxatee, def ko seen moomeelu bopp. Te loolu nekkul ne noonu la war a demee, lu dul ne alalu askan bi la. Askan bi ñoo war a moom seen alal, alal ji daa war a dellu ci moom, ci ñoom askan bi. Kon képp ki nga xam ne jël nga alal jooju noonu def ko seen fi bopp, loolu wor askan bi la, te loolu kenn waru koo mën a baal kenn. Kon bu fekkente ne tey ji Walfadjri dafa war a ñëw taxaw ci ginnaaw askan bi, nekk baatu askan bi, kon dafa war a mën a na fexe taxaw taxawaay boo xam ne lu mel ni kin LONASE, bu fekkente ne dañoo signé ay convention yoo xam ni dañ ci dugal ay mbir yoo xam ni mooy tax bu fa scandale amee wala laneen, ñoom duñ ci yëy yàbbi, wala xëy na sax bu ñuy dem ba di ci yëy yàbbi, défendre lay leen lay doon. Kon loolu day mel ni wor lay doon ci li nga xam ne mooy Walfadjri, askanu Sénégal, bu fekkee ni nga xam ne noonu la ko Xalaat TV waxee, parce que nag Xalaat TV génne na ay preuve am. Te loolu ñu signé ak TFM, loolu la ñu signé ak Walfadjri ak yeneen organes yi nga xam ne ñoom la ñu signé, ba ci organes yoo xamante ni sax état bi fi nekk ni actuel ak ministre bi nga xam ne moo amee communication, maanaam reconnaître ñi nga xamante ñoom ñooy benn ci wala sax ñenn ci ay presse boo xamante ni Xalaat TV nee nañu gouvernement bi reconnaître leen, ndax li nga xamante ni moom mooy sart yi war a tax ñu reconnaître leen, sart yooyu ñooñ amuñu ko. Kon su fekkente ne Toussaint Manga dem na ba seen ñoom contrat ci li nga xamante mooy ay convention, dafay mel ni kon moom wor na régime bi mu nekk, waaye war na ki nga xam ne moom mooy Sonko ak Diomaye, ndax li taxoon ñu teg ko fu mooy jub ak jubal ak jubanti. Loolu nag war naa yóbbee président Diomaye ak Sonko ñu xippi seeni bët, xool li nga xam ne mooy li xew LONASE. Te ma jàpp ne depuis bi ci Serigne Saliou Guèye waxee, waroon nañ ci taxaw bu baax te xam ne ay investigation loo xam ne def na ko, ñu teel cee def ay gëstu, ñu xool ba xam mbir moom li ko waral lan la. Waaye Xalaat TV li nga xam ne indi na ko ci ay gëstu nekk na loo xam ni lu jar a bàyyi xel la, waaye tamit lu jar a gëstu la, ñu xool ba xam mbir moom ni mu demee noonu la wala déet. Ndax li nga xamante ni loolu la Xalaat TV wax, bu fekkente ni noonu la demee ak ki nga xam ne mooy Toussaint Manga, kon day mel ne kii li nga xam ne mooy système bi fi nekkoon bu njëkk ba moo nekk di wéy di continuer ci Sénégal, te loolu taxutoon ñu fal li nga xamante ni moom mooy régime bi fi nekk ni actuel. Ndax li nga xam ne moom lañ daan xeex démb ak bërki démb ci.
Ci nguur yi nga xamante ni ñoom ñoo fi romboon, loolu la Sénégalais yi continuer di wéy di xeex ci ñi nga xam ne ñoom ñoo wooteel régime bi, parce que ñiy wooteel régime bi ñëpp ci ñaari élection yi fi jaar, muy législative bi ak présidentielle bi, yaakaar gi ñu am mooy seen alal ku leen ko saytul, ñoŋalal leen ko, waaye tamit ku leen defal état de droit, waaye ku xamante tamit dina taxaw ci bëgg-bëgg li nga xam ne moom mooy Sénégalais yi, jaamu li nga xam ne moom mooy seeni bëgg-bëgg, yoral leen seen réew ba réew mi nekk réew moo xam ne réew mu mucc ayib lay doon. Kon suñu demee tey ba yaakaar boobu ñu amoon ci Ousmane Sonko, moom mi ñu tànnloo woon Diomaye Faye, kon yaakaar naa ne jot na sëkk kon ñu taxaw ci li nga xam ne mooy mbirum LONASE, saytu ko, xool xool, xam ne mbir yooyu su naree continuer day mel ni lépp fa nekk moo fi nekk, te loolu waratu nekk, ndax du loolu la ñuy séentu ci li nga xam ne moom mooy régime bi. Kon ay mbir la yoo xam ni yu jar seetlu la. Mu mel ni que kon tey bu fekkente ni lu ñu wax loolu la, kon nekk na loo xam ne lu ñaaw la, waaye itamit wor gu mag la ci Walfadjri jëmale ko ci askanu Sénégal. Noonu la ñu ko mën a waxee, ndax mara naan ku mu tax a naan póotit su robinet yi ubbee da nga rus. Sidy Lamine Niass, damay dégg saa njóogu di ko wax ne bu masaana tar ba tar ba tar ba tar, du ñu mës a dégg Sidy Lamine Niass onk, waaye day jël ay bien di ko jaay ngir dundale ko li nga xam ne mooy kër gi. Gis nañ ne nag jamono ji yëpp Walfadjri administration bi ñu ngi génn di ñaxtu, Cheikh Niass ñu ngi génn di ñaxtu di wax ne dañoo sonn, dinañu wàññi ay personnel, dinañu def nii, dinañu wàññi ay salaire et cetera. Daal bëri na comme ni nga xamante ni noonu la ñu koy waxee di joytu ne dañoo nekk si coono. Dëgg la, ak lu ñu nekk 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 si coono, soo demee bay signer ay convention, da nga war a signer convention yoo xamante ni pour li war a tax kooku jóg ñëw ci yow, muy contrat bi leen di lié yéen ñaar, mooy nga jaayal ko ay produit am ba li mu ciy séntu moom mu mun ko am, mais pas ngay signer contrat boo xam ni day tëj sa làmmiñ. Te loolu Walfadjri waru koo nangu, Cheikh Niass waru koo nangu, waaye dirigeant yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Walfadjri waruñu koo nangu, rawatina ci ku ci mel ni Moustapha Diop nga xamante ni ñëpp ko xam ci jub ak jubal ak maandu. Kon yaakaar naa ne lii bu fekkente ni nekk na loo xam ne lu continuer di wéy la, maa ngi koy naqarlu ba fi naqarlu yem, di wax ne lii wor la, gàcce la gu mag. Te it ñu ngi sàkku tamit waa Walfadjri ñu génn def ci ay leeral, ndax tuuma la yoo xam ni war nañ cee indi ay leeral, ndax lii bu fekkente ni lii lu am la, gàcce gu rëy lay doon ci askanu kaw Sénégal, ndax seen yaakaar gi nga xam ne amoon nañ ko ci Walfadjri. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane bu baax a baax, wii leen di continuer di abonné ci Khalil TV.